Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru ut ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibeer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibeer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalu Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur ba du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa al xayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee dee, kon teewul wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee. Xadis bi Abu Nuaym mu nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrubu min al mawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu al mawt. Rawaahu Abu Nuaym.
Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yi tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yi tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yi tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yi tegal 53 simili, di so 19h31, 7 waxtu yi tegal 31 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.